Gis nga dossier Ousmane Sonko, Adji Sarr, Ouzin Keita sax mën na koo àtte fi mu toll nii. Boo fàttalikoo ca premier discours ya, Adji Sarr dafa waxoon moom 98 99 la, maanaam 21 ans, 22 ans. Muy benn. Beneen ba, Adji Sarr dafa waxoon moom yaayam ñaari frère la am, muy ñett. Barki Dembo Ndiaye bi ñu waree gis juge bi mook Ndeye Khady Ndiaye, benn maire génn di lambar lambari ci kanamu écran yi, di parax paraxi mel na kuy dox ciy xal, ne Adji Sarr man ak yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Maire fen loo nga xale bi, ah, ndax xale bi waxuñu woon loolu. Beneen ba mooy maire bi génnaat daane Adji Sarr 2003 la, kon day am 18 ans, 19 ans. Ki taxawoon ne 22 ans, 21 ans. Kon bi saga loolu nu mën a nekk. Léegi lan ngeen bëgg? Delloo xale bi ba mu doon mineur. Bu ko defee ñu ne Ousmane Sonko mineur la ko séqal. Vidéo yëpp a ngi fi, dara umpewul. Beneen ba mooy maître El Hadj Diouf toog jàkkaarloo ak mbaseem bu mëf ak daamine bu saf, xaw ma doore la, xaw ma damaa ka sax danoon lekk laax mu taq ci dënn bi, daamine bi dafa débordé. Maître El Hadj Diouf taxaw daane Adji Sarr dañ koo pointé arme. Adji Sarr toogaat Lëndëmal TV daane man kenn pointé wu ma arme. Foofu leer na. Mamour Diallo, bàyyil sa yaram, borom audio yi. Kii comme kuy liggéey ci audiovisuel, son bu leer naññ lay joxe. Mamour Diallo di joxe ay digeem. Mor digateur yi sa maam da lay dig rek, waaye du la jox li nga digge lépp. Ñëpp dégg nañ ko. Kon dossier bi Ouzin Keita mën na koo atte. Beneen ba mooy Gabriel, la chèvre du siècle, bëyu siècle bi. Gabriel mu taxaw ci écran bi di layam layami ba gimiñ gi tooy xepp ba mel ni mburu mu tëmbe Dakar ba Gore. Xanaa xamoo jigéen taaram da koy topp ba ci lamiñam. Waxal ndànk Gabriel, ñu naan la laa lion nga yaakaar yaa ci nekk, doo gaynde de. Barke Sëriñ Mbàkke soxna loo doo sax jënax suuri. Non, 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 ñàkk xam-xam yeesuwul. Dañ laa jox micro bi, wax nga ba sa temps jeex takk, ñu jox koo xam ne sa nawle la, mat na la sax yaay, borom sanca bu weex bi, bàyyi koog micro bi mu développé. Mais da ngaa nangu micro bi ci moom, continuer di wax. Loolu ci xam-xam la wax, ban éducation la? Wan bi saga Gabriel, libéré leen dossier bi ngir Yàlla. Wan bi saga ah.